Waxtu jot na ba toftal 5 simili. Mbokk yi, salaamaaleykum, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Di ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki, daañu dem fa nga xam ne nag moom moo di ca Louga, commune bu ñu naan Léona. Foofee nag jàppale ne 200 hectares yoo xamante ni ki nga xam ne nag moom moo di maire ba moom moo ko jox benn promoteur privé. Askan wa fa ne yeewoo itam ne du ca dal, tax na itam ñu wàcc at ci li nga xam ne nag moom moo di ca tool ya. Ñàkk a rafetlu itam doxalin wi nga xam ne nag moom maire ba daal dina koy doxalee. Maire boobee itam Amadou Ba lay wuyoo, moom itam indi na ay kàddu leeral la mu xam ne nag loolee askan wa daal di lànk ci ak ndoddam, amul lenn ci loo xamante ni itam daal na ci xasaw, ndax itam am na ñenn ci ñoo xamante ni jot naa waxtaanee ak ñoom ci laata muy jël boobule dogal. Daañu waxtaanee wàllu wérgu yaram hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di directeur général wa, lenn ci ay liggéey yoo xamante ni nag door nañu ko foofee mu ñeel tabaxi taax ak yeneen yu ni xeetoo, bokk na ci centre prise en charge li nga xam ne nag moom moo di wàllu santé productive. Leneen ci loo xamante ni itam daal na ci aju, liggéey ba nag mu ngay wéy bu baax a baax. Daanaka 100 boo jël nag 95 daal nañ koy amal. Daañu leen diglu ay kaddu ki nga xam ne rek moom moo di docteur Fatou Mbaye Sylla ci la jotaayu xibaar. Daañu waxtaanee wàllu dem ak dikk. Xam ngeen itam jëruñ ji ñu dénk wàll wi nag mu nga doon amal aw jotaay ca diwaan bu Mbuur la cëwndu itam bokk na def kéem kattan ba leen ci ay accident fii ci réew bu Sénégal ñu daal di koy def noo xamante ni des na ko moyu. Lu soxal itam wàllu permis yi ak itam ñi dawal ndaamaar yi bokk na ci lu ñu waxtaanee ci boobule jotaay. Leneen lu ñu waxtaanee ci jotaay bi, mbokk yi, bokk na ci vente aux enchères wi nga xam ne itam bëggoon nañu ko amal ci yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni ki fi nekkoon président moom Léopold Sédar Senghor doon na ko jëfandikoo ca diwaan bu France. Xam ngeen itam waxtaan ba réew bu Sénégal la mu bëgg itam ñu daal di koy dàqandi, ndax la ëpp ca loo ba nga xam ne bëggoon nañu ko def vente aux enchères, réew bu Sénégal nag bëgg naa jënd lépp. Ginnaaw itam waxtaan woo xamante ni nag bëgg nañu ubbi ko, daañu leen digtal la nga xam ne itam moom moo ca toftalu lu ni mel. Buñ ci noppee daañ ci teg li nga xam ne nag moom la yéen kaay xëy fësal ni ki tey. Bu ngeen taaxiloo tuuti, mbokk yi, ginnaaw bàkk bi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi door ko na nga xam ne nag noonu la ñu ko junjee woon. Ñu dem ca diwaan bu Louga. Foofee jàppale ne commune bu ñu naan Léona lu toll ci 200 ci ay hectares yoo xamante ni nag dañu ko jébbal aw promoteur privé. Askan wa ne du ca dal, ndax itam ki def lu ni mel moom maire ba nag amul benn yëgoo woo xamante ni daal dina koy amal ci digganteem ak askan wa. Askan woowee wàccoon nañu ci li nga xam ne nag moom moo di googule tool. Thierno Fall reportage.
Suuf si toll na ci lu jege 200 hectare suñu sukkandikoo ci kàddug askan wi. Ñoom nag li ñu xamle mooy mairie bu Léona moo ko jël ci ñoom joxe ko ci tàgguwu leen.
Loo xam ne mot na 195 hectares ñu joxe ko ci lu amul benn information. Woo nañu monsieur le maire te gisuñu ko, te gisuñu borom tool.
Ci la ñu doon béy, ci la ñu doon sàmm, ci la ñu doon wut lu ne. Ñii juddu amatuñu fu ñu jëm, ñi juddagul bu ñu ñëwee fan la ñu jëm?
Ndaw ñi bàyyeekoo ci mboolem dëkk yi nga xamee ni si ñoo seq tool bi mer ba futt lañu def, moo tax ñu daje woon fii ci koñ-koñ ngir fesal seenu naqar.
Lu mot 12 villages ñoo fi daje te li ñuy xeex mooy lii nii.
Xale yi dugg ci géej bi di xaru yëpp lii ko war.
Tey dèjà àll bi tey da ngeen a xam tool bii rek, mais bu ngeen duggoon nii da ngeen gisaat yeneen ak yeneen yoo xam ne ci kàddu maire moom moo ko jaay. Muy àll bu yaatu boo xam ne tey jeunes yi ñu ngi fi, amuñu lu ñu liggéey, amuñu fu ñu jëm.
Ñoom nag li ñuy ñaawlu mooy clôture tool bi nga xamee ni si dafa fatt seen yoon yëpp, mënatuñoo dem, mënatuñoo dikk, rax ci dolli amatuñu fu ñu wëggee seen jur gi.
Mbalka bi ñu doon wugg, mbalka mi dañ ko dugal ci biir. Ñun fu ñu jëlee ndox fu ñuy wuggee ah.
Instant yi léegi kenn mënatul dem ci benn village, ñun mënuñoo dem géej. Am na benn route bu fi génn boo xam ne route de Niayes la. Lu jëm bi fa lay génnee, commerçant yi fii la ñu jaar, dañoo baari route bi.
Léegi bu ñu suñu benn jigéen rek wala suñu benn rakk fii matu woon fi urgent, ñu woo ambulance. Mu war a jaar yoon bi fekk ñu baare ko, fan lay jàll?
Ñoom nag ñi ngi artu autorité yi di xamle ni suuf si seen bakkan lañ ci teg ca duñu nangu kenn di ko jël bàyyi leen ci ndóol.
Barrière bi lii buñ ko yëgee jóguñu ci, dañ koy dajji sànni ko ci àll ba.
Ku artuwul da nga atte. Bu fi benn oto ñëwaatee wala ñu fekk fi kuy samp barbar, daañu ko rey mbaa mu rey ñu, pare nañu.
Jotaayu ñaxtu bi nag mi ngi amee woon fii ci koñ-koñ 2 ci commune bu Léona, ci teewaayu mboolem responsable yi nga xamee ni si bàyyeekoo nañ ci dëkk yi nga xamee ni si tool bi laal na leen.
Thierno Fall, responsable yooyu nag nga àddu, moom maire ba fa la mu xamle nag réeréwul ak ñoom, ndax itam laataa muy jëf-jëf ju ni mel jot na amal ab waxtaan. Bu ñu sukkandikoo ci ba tey ci ki nga xam ne nag moom moo di Mamadou Ba, moom mi nga xam ne nag ragg na ay deram ba mu set wecc, maire bu Léona la ñuy teewlu ay kàddoom.
Waaw, man ne li ma ci tontu rek mooy defe naa ne commune Léona xam nañ jam jam depuis 96 jam moo fi nekk. Mosuma jaay suuf. Projet boobu, projet boo xam bu ñëpp àndal te mu nekk lu wóor, projet bu complet boo xam dafa nar a béy moo xam ne lii daf ko yóbbu bitim réew, lii daf koy jaay ci biir réew mi. Day am lu mot 300 ndaw yoo xam ne dañu xëy di gont ci biir tool bi, ci kenn ku ne da nga am salaire bu baax. Te ñëpp a ci négocier ba ñu d'accord, tous les chefs du village, tous les responsables, tous les conseils municipaux, tous les notables yoo xam ne ñu ngi fanaan ci diwaan boobu, ñëpp a ci ànd, ñëpp ci d'accord. Man sama jëpp bopp sàmm laa, du ma tëj naanukaay, ndax naanukaay yooyu ñuy wax maa ko fa indi. Kon 20 naanukaay yooyu amu ci benn bu ñu laal. Yoon bi noonu benn fa nekkoon bi ñu créé leen ñaari yoon, xal la ko bi mu sot, defar ko bi mu baax. Xanaa kay ay politiciens yoo xam ne yu bees lañ moo nekk foofu di leen ruux, di leen jéem a dugal. Politicien boo xam ne dafa bëgg ñu siiw te du mos a siiw. Depuis 96 ak léegi maa ngi fekk ñoom élection mu du ñu am sax 10 carte.
Mu doon ki nga xam ne nag moom moo di Mamadou Ba doon indi ay kàddu yu leeral, moom maire bu Léona. Ñu wéyal xibaar yi, mbokk yi, wax itam ca leneen. Ginnaaw Louga, ñu wutali ca Kaolack ndangaan. Foofee nag jàppale ne boulevard ba leen dese ci la jamono itam ay dogot dogot yoo xamante ni itam jot nañ ko fa amal ngir rek daal di fay tabax ay taax. Loolee rek dañ itam la askan wa nga xam ne ñoom ñoo fay yeewoo daal di samp aw collectif tibbee ko aar Kaolack. La ñu xam ne itam moom moo di du ñu nangu benn yoon lu ni mel. Tax na itam ñu daal di kalaame fa mbaxane doone benn, waaye jàpp leen ne boobaak léegi amul lenn ci ay jéego yoo xamante ni nag baral na la nga xam ne moom moo di seen ay bëgg-bëgg. Ousseynou Diagne membre la ci boobu lay collectif, moom lañ leen digtal ay kàddoom ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Kaolack tey, Aar Kaolack, lan moo ñu fi dajale? Un travail de restitution, muy liggéey boo xam ne dañ ko yàgg def depuis presque 2 ans. Ñu nekk ci loo xam ne di xeex, di ci combattre. Tey ñu dem nag ba am gain de cause. Tey on peut dire alhamdulilah, on a gagné le combat. Pourquoi on a gagné le combat? Parce que le CCOD s'est réuni en ce qui concerne CCOD bi, daje nañ ba war ñu ne yéen am ngeen gain de cause. Fii bâtiment bi waru fee nekk. Kon ñu xam ne tey ñun Kaolack dañoo am ndam. Ndam li nag moo mënu ko, duñ ko tiitaroo, ñun nag ñëpp a ko bokk. Dafa am ñu bëri ñu nekkoon ci combat bi di ci jàpp. Ki ñu wax ne am nañ ndam mooy le CCOD, mooy kayit bii ma yor nii. Contrôle des opérations domaniales, maanaam lépp li nga xam ne mooy suuf, ñoom ñoo koy saytu. Fépp fu nit war a tabax, ñoom ñoo koy saytu, ñoo toog joxe ci seen avis. Ñoom ba ñu dajaloo nag, ñoom ñëpp ñu ñëw toog dajaloo. Ña fa nekk nag ay kàngaam doo nga fa nekk, ay ministère des finances ma nga fa, ministère de l'urbanisme ma nga fa, le commandant de la DSCOS Sabourou Ndiaye ma nga fa, la justice ma nga fa. Ñoom ñoo dajaloo, ñu ne ngóor si ak domaine, ñu ne ngóor si fii nga tabax ay la yéwén, amoo droit tabax fi, ndax da ngóor si mooy Abdoulaye Babou. Fii nga tabax amoo droit tabax fi parce que dafa jël emprise ci tali bi. Te lépp loo xam ne dafa am décret boo xam ne bu ñuy wax 1240 boo xam ne ñu ngi ko génne en 2010, le président de la République Abdoulaye Wade moo ko génne woon. Lépp lu nga xam ne dafa am emprise ci tali bi, doomu aadama amul droit tabax fa. Mais bu ñu sonoon suba mu jóge fi, autorité dañoo war a def seen liggéey, parce que lii dafa leer, dafa leer nañ. Fii li luy sunu maal fii, ñii ñu jiite fii yëpp dëkkuñ fi, du ñu ay doomu Kaolack. Bu ñu doon saax saaxee Kaolack ba suba, seen yoon nekku ci. Boulevard bi dañ koo dogot dogotee ba mu saf sàpp. Fii dañ koo dogot dogotee, xanaa kay liñ jóg taxaw moo tax ñu arrière.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Bokk na ci hôpital Dalal Jàmm, diwaan bu Géejawaay. Foofee itam jàppale na nag yenn ci ay liggéey yoo xamante ni ñu ngi ko fa doon amal. 100 boo jël 55 daanaka noppi na. Tax na itam lu ni mel dina amal lenn ci loo xamante ni itam mbégte lay doon ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di aji tawat ji. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di docteur Fatou Mbaye Sylla, moom lañ leen digtal ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Way dañtante yi dañuy am problème pour am takkandeer ñu leen mën a fajee ak yeneen feebar yoo xam ni dafa lalu ci biir sëy. Am na centre boo xam ne moo koy toppatoo fii. Am na aussi beneen service bu ñu fiy tabax, service boo xam ne bi maanaam dañuy defal greffe de moelle, mooy ñi nga xam ne dañuy am feebaru cancer deret. Cancer deret lu am solo la, lu metti la, lu tar la. Seetlu ngeen ni fii muy ñaari projet yooyu yëpp dafa am solo fii ci Sénégal, ndax c'est des ay feebar la yoo xam ne yi Waaye dencante yi suñu amee problème mu yenn pour am doom wala dara, ñu ci ëpp ñëpp dañu daan dem soit ñu dem Maroc wala ñu dem Tunisie wala ñu dem feneen pour ñu faj leen. Beneen feebar bi aussi muy li ci ëpp yëpp muy cancer boo xam ne dafay jàpp sa deret. Bi ci mujj mooy xale boobu étudiant bi nga xam ne dañoo dagale 100 million pour mu dem faju ji. Loolu nag suñ ko amee fii ci Sénégal, du ñu lu sant Yàlla. Travaux yi presque buñ ne 100 bu ki nekk 85, 98 pare na. Équipement yi commandé nañ leen, te bu soobee Yàlla fii ak décembre na fekk lépp yemb, installé ko mu mën a commencé dox. Loolu dem nañ visité ji fi ñuy tuddee bloc opératoire bi. Am na juróomi salle opératoire yoo xam ni maanaam fi ñuy opéré presque pare na, ñu ngi installé équipement yi. Suñ ko installé ba pare, fekk na am na yeneen juróomi salle yoo xam ne ñu ngi woon fi Dalal Jàmm, ce qui fait que Dalal Jàmm dina am 10 salle opératoire. Nga xam ne su boobaa wax dëgg Yàlla opéré bi dina jaar yoon lool te ñu duñ xaar xaar bu yàgg. Parce que su ngeen gisee ne Dalal Jàmm duma ko ñëpp xam nañ ko, bloc opératoire bi li ci ëpp li ñuy jël en charge mooy malade cancer yi. Su boobaa dina yomb liggéey bi.
Malade cancer boobee nag mu daal di addu, ñun itam ci la ñuy wax mu soxal nag weer wi nga xam ne nag moom la ñu jagleel jàngoro ju ni mel, Octobre rose. Bu ngeen ko déggee xel dem ci li nga xam ne nag moom moo di cancer. Jàppale ne nag association wu tënk ñenn ci ay gynécologue taxaw nañu temb ngir rek daal di xeex lu ni mel. Ginnaaw itam aw jotaay woo xamante ni amaloon nañu ko, ñaax ndaw ñi, daal di leen di sensibiliser bu baax a baax ci bile jàngoro. Docteur Aminata Diagne moom mooy secrétaire général bu boobule association, moom la ñu digtal ay kàddoom ci micro Pape Sangone Mbaye.
Sport bi dafa di activité boo xam ne ñëpp ko bëgg, donc dafay tax ñun ñëpp ñu mun fee daje. Daje bi nag pour tàggat suñu yaram la, nga xam ne dañ ko digle pour ñu am santé bu baax, waaye ci wérgu yaram, waaye tamit dañ koy utiliser tamit pour mën a wax suñuy soxla, nga xam ne ñëpp suñu ñëwee dinañ leen mun a ñaax si li nga xam ne mooy cancer bi, nan lañ koy moytoo, nan la ñuy def suñu amee lu ñu jaaxal, lu ñu gis, fu ñuy dem, nan lañ koy defee. Loolu yëpp dalal seen xel surtout si jàngoro bi ñuy wax cancer. Tàggat si la bokk, waaye si wetu tàggat, lekk bu sell dafa am solo: wàññi xorom, wàññi suukar, wàññi lu niin, wàññi sàngara si, wàññi tux bi. Suñ ko mënee bàyyi moo gën.
Aywa mbokk yi, ñu des ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di wàllug wér-gu-yaram. Xam ngeen ni ubbi nañu li nga xam ne nag moom moo di juróom-ñetteel bi congrès bu Société sénégalaise bu neurochirurgie. Tax na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di chirurgiens yi daal di amal aw porox ndol waxtaane itam li nga xam ne moom moo di seen ak jafe-jafe. Thème bu am solo itam boo xamante ni daal leen yitteel ñoom ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, daal nañ koy jukki ci boobule waxtaan. Fatou Bintou Konté Diafara Ba ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias, ñu seetaan.
Matuñu sax 30 neurochirurgien ci Sénégal gi yëpp, mu di ab lim goo xam ne nag amul benn solo bu ñu xoolee population bi nga xam ne moom moo nekk fii ci Sénégal. Ba tax ñi nga xam ne ñoom ñooy neurochirurgien yi fas yéene cee toog waxtaanee ko tey.
Ci 28, 28 yooyu, soo xoolee population Sénégal, nga xam léegi ay 17 millions yel, dégg naa dernier chiffre bi ma gis egg na sax 18 millions, war nañu former waat lu toll ci 80 wala 90 neurochirurgiens.
Ba pare nag nañ leen répartir, maanaam tas leen ci biir réew mi de taxu koo demee noonu. Ba tax ni kii di professeur Momar Codé Ba jàpp ni daal wax nañ ci war a gën a mën a intéressé wu ñoom jeunes yi.
Loolu day wone ni doyul, donc il faut ñu continuer di former. Il faut que tam ñi ñuy former nangu dem liggéeyi ci région yi. Loolu il faut que mu am. Région yu bëri amuñu neurochirurgien, te loolu aussi loo xam ni défi la pour ñun.
Ci huitième congrès de la Société sénégalaise de neurochirurgie, li nga xam ne moom la ñuy wax chirurgie minimale invasive danañ ko fa waxtaanee, mooy complication yi nga xam ne moom mooy faral di am ci neurochirurgie.
Dinañ waxtaan ci affaire complication, parce que soo nee neurochirurgie, soo nee chirurgie d'une façon générale, chirurgie dafay ànd ak ay complications. Mën na nekk mën nga opérer 100 malade, 100 ba ca malade ba ca topp am problème boo xam ni gaa jàng nga ko, xam nga ni lii mën na am et que su amee nii laa koy def, mais day du loo xam ni da nga ko prévoir woon.
Ci diirub 2 fan, ñoom neurochirurgien yooyu nag dañoo fas yéene lépp lu jëm ci seen wàllu métier ñu waxtaanee ko, surtout nag jafe-jafe yi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy dund.
Jaajëf Fatou Bintou Konté, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Ginnaaw wàllu wér-gu-yaram, ñu waxtaanee leneen mu ñeel wàllu dem ak dikk. Jàppale ne ministère yi nga xam ne nag moom moo langoo wàll wi itam, waxtaan woo xamante ni ma ngi ko doon amal ca diwaan bu Mbuur, lam ca jublu itam def kéem kattan ba lim doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñooy ñàkk seen bakken ci tali bi ñu won ko wàññi. Lu soxal itam renouvellement bu parc automobile bi itam bokkoon na ca waxtaan wa, ba ci sax li nga xam ne moom moo di nag jëfe wala boog jëmmal li nga xam ne nag moom moo di permis à point yi. Boobu lee waxtaan, Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye bu Télévision Futurs Médias.
Waxtaan la mu di lël boo xamante ne diggante jëwriñ bu ñu dénk dem bi ak dikk bi la ak ñi nga xamante ne mooy député ya nekk ca pencum ndaw réew mi, ngir daal dee waxtaane pàcc yi nga xamante ne ci dem bi ak dikk bi moo ëpp solo. Ci yooyee bokk ci ñu daal dee yeesal parc automobile bi, waaye itam waxtaane ñàkk kaaraange gi am ci tali bi.
Que dañuy may opportunité ñu expliquer li nga xam ne moom la ñuy def guddeeg bëccëg ci wàllum tali, lan la ñu def, lan lañ nekk di def tey ak lan la ñuy def ëllëg. Ci wàllum rail, autorail, li nga xam ne mooy yeesal système de transport, moo xam ay carte grise, permis à conduire, mbirum auto école yi et tout ça, dañ ko war a waxtaanee. Insécurité routière, maanaam accident de la route yi, toll nañ ci jamono mu xaw vraiment ëpp loxo.
Permis à point yi nekk itam dogal dañoo war a waxtaan ngir xool naka lañ koy jëmalee ba du gaañ kenn.
Am na ñeneen ay renouvellement du parc, loolu yëpp am na solo, mais loolu am na loi d'orientation bi nga xam ne assemblée daf ñu ko votel ñu code de la route, mais loolu il faut ñu waxtaan ak acteurs yi. Ñun am nañ ci solo ministère, waaye askan gi moo ñu ci ëpp solo.
Ci loolee nag ñu gis ne député yi nga xamante ne ñoo nekk ci pencum ndaw réew mi, ñoom dong ñoo ci mën a taxawu askan wi ba mu yemb.
Naturellement dina aider parce que non seulement population yi nga xam ne ni député yi ñoo leen représenté ñu mën a continuer di ci wax, dañuy gën cee bàyyi xel, mais également jàppale également ministère yi ci conclusion yi.
Ginnaaw bi lee lël, ñu nam ma amal beneen waxtaan boo xamante ne moo ci topp ngir daal di xool ndax dogal yi la nga xamante ne jël nañ ko ñu ngi koy doxal ni mu waree.
Ñu àddu ci lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi, dem ca diwaan bu Kolda. Foofee nag xam ngeen ne yenn ci ay ndongo yoo xamante ni seen at toll na ci 6 jàpp 11, dañuy teel a bàyyi li nga xam ne nag moom moo di l'école wi, ndax itam kilomètres yi nga xam ne dañu koy def ngir daal di dem ca yooyu le daara. Lu ni mel le projet Sukaabe Jàngo 2 taxaw rek ne faaw rek mu daal di dakk. Naka noonu itam yenn ci ay cantines scolaires yoo xamante ni nag daal na koy taxawal ca région bu Sédhiou. Bakary Konté, Xaali Jàmme reportage.
Ci ay gox yi nekk fii ci région bu Sédhiou boo xamante ne xale yi dañuy dox ay kilomètres yu bëri pour dem ci l'école yi, mu am sax ñoo xamante ne dañuy bàyyi l'école, mu nekk loo xamante ne askan wi di ko ñaawlu pour xeex lépp loo xamante ne jëme na ci ay échec ci milieu scolaire bi. Loolu moo waral projet Sukaabe Jàngo 2 daal di installé ay cantines scolaires ci 99 écoles nekk fii ci région bu Sédhiou.
Au début, élèves yi dañu amoon ay jafe-jafe pour dellu seen kër, seen dëkk, ñëwaat encore ñëw ki lekk bi, mais projet bi dafa ñëw arrêté loolu lépp.
Xale yi nag kontaan loolu, ñoom nag di wone seen mbégte.
Dañ fi ndekkee di fa añee, añ bi tamit neex na de, ndekki tamit neex na. Bu ma lekkee ba pare dañuy comprendre bu baax, waaw, dañuy suivre suñu leçon yi bu baax.
Am na nag benn foire de la santé bu ñu organisé fii ci UNOR.
Pour ñu améliorer les bonnes pratiques de santé nutrition WASH au niveau communautaire, parce que dañ koy faral di wax nañ moytu xorom, nañ moytu suukar, nañ moytu diw, mais moytu boobu lan la? Nañ moytu xorom mooy nit ki bés bi warul lekk lu ëpp kuddu café ci xorom. Ñu xam ne am na xorom bu nekk ci bouillon yi, am na xorom yu nekk ci ñam yi, am na xorom bi ñuy yokk. Loolu yëpp boo ko boolee warul ëpp kuddu café.
Mamadou Ba, deuxième adjoint au maire bu UNOR, moom nag kontaan loolu ci projet bi.
Le projet Sukaabe Jàngo dafa initier apporter de la nourriture ah pour vraiment, c'est pour pousser xale yi tey ñu gën a am éducation bu baax.
Fii nag ci diwaanu Sédhiou, acteur éducation, élus locaux yi ak population bi, lu ñu bëgg ñi daal di élargir projet bi ci yeneen l'école yi nekk fii ci région bi.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Vente aux enchères, bu ngeen ko déggee mu di nag la ñuy teg bëgg koo jaay, ka ëppale la mu joxe moom la ñu koy jaay. Xam ngeen ne itam yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni ki fi nekkoon njiit mu réew moom président Léopold Sédar Senghor dañ ko doon rek def vente aux enchères. Naka noonu itam ci la réew bu Sénégal sàkkoob waxtaan boo xamante ni nag la mu bëgg moo di nag loo yooyee nga xam ne nag dañu koy jaay ñu daal di koy jund. Bu ñu sukkandikoo ci AFP, Solène Lene moom Solène Lene, commissaire précieuse associé ci hôtel wu vente wu Cannes nekk itam ca bët gànnaar bu réew ma. Naka noonu itam moom la nga xam ne itam moom moo di jumtuwaay yooyee nag bokk na ci ay bijoux ak yenn ci loo xamante ni itam ñeel na ay kaddu, ay cadeau diplomatique yoo xamante ni njiit bu réew ba woon moom président Léopold Sédar Senghor amee woon na ko. Xam ngeen ne kookee nag toogoon na fii ci réew bu Sénégal atum 1960 jàpp ab atum 1980. Daañu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ak yéen mbokk yi. Ñu àddu ci leneen, dem ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, waxtaanee langu politique bi. Xam ngeen ni tam tournée woo xamante ni moom Elimane jëriñ ji Amadou Ba mi ngi ko fa doon amal. Naka noonu itam ñenn ci ñu bokk ci langu politique bi itam àddu nañu ci lu bëri mu soxal li nga xam ne nag moom moo di xëyib ndaw ñi ci bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Ñu teelu reportage bu Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Premier ministre Amadou Ba mi ngi wéyal tournée économique bi nga xamante ni ci région bu Saint-Louis la koy amal. Département bu Dagana dugg na fa ngir nag mën a wéyal lu jëm ci wàllu tournée bu ni mel. Moom premier ministre nag, mbooloo mu bari ñoo ko teeru. Bu fekkee nag tënku nañ ci kàddu ñi nga xamante ñooy maire yi nekk ci gox bu ni mel. Fii lu jëm ci wàllu ko koom-koom bi war nañ ko gën a mën a yokk, waaye tamit jàppale ñi nga xamante ñooy ndaw ñi.
Son excellence le président Macky Sall, joxoñ bi mu ñu joxoñoon Amadou Ba, yaakaar naa ne juumu ci. Am nañu yaakaar ni incha Allah résultat yi nga xamante ni mooy tax ba Amadou Ba jàll au premier tour, yaakaar naa yu ci njëkk fii lay jóge ci Waalo. Mais assuré na ma ni incha Allah dina fi mas a ñëw fii ci Ross Béthio, saafonteeg waa Ross Béthio, visiter quartier wu Ross Béthio yi, xool ci mbay mi, xool ci càmm ñi, xool ci formation des jeunes, mais aussi taxaw population wu Waalo yëpp.
Moom premier ministre àddu nag ci wàllu xëyu ndaw ñi, jàppale ndaw ñi nag nee na moo ko tax a jug ngir Sénégal xale yi nga xamante ni ñoo fi ne mën a am xëy.
Or, nous, nous voulons être le candidat de la paix. Macky Sall, c'est un homme de paix. Nous voulons être le candidat de la prospérité partagée. Parce que réew mi jëm na kanam ci ayam te daa war a gën a dox et incha Allah dina gën a dox.
Département bu Dagana économique moo tax kii di premier ministre daal di jug di Amadou Ba. Ñoom nag seen i gis-gis nee na ñu politique bi du ci yàq dara.
Et puis c'est l'homme politique du département de Dagana qui prend la parole et je l'assume totalement. Parce que nag tournée économique, mais bu guddee nag dañuy politique, bu guddee dañuy politique.
Ci département bu Dagana, premier ministre xamle na ni daanu gën a taxaw ci wàllu xëyu ndaw ñi, jàppale leen ngir lu jëm ci wàllu mbëkk mi ñu mën ko fi xeex.
Jaajëf Ousseynou, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi, ñu àddu ci beneen ab daje woo xamante ni nag ñu ngi ko doon amal fii ci Ndakaaru. Daanaka lu ëpp ci juróom-ñaari dëkk yoo xamante ni itam daje woon nañu ngir amal waxtaan, xool nees def wala bokk yenn jéego la ñuy teg ngir rek ñu daal di am ak yemale diggante góor ak jigéen ci yenn ci ay conception yu ay projet. Waxtaan wu ni mel, suñu ay ndaw Ibou Diouf ak Lamine Diagne ñoo fa teewoon, ñu sitaan la ñu fa jëlee reportage.
Ñii nga xamante ne di ay liggéeykat bàyyi ko ci réew yu bari ci Afrique, ñu dajale leen ngir yokk leen xam-xam, xarañte, tàggat leen ci lépp lu aju ci jumtuwaay ñu mën a jëfandikoo ngir li ñu duppee égalité femme et homme, maanaam fexe ba yemale soxna yeeg góor ñi ci bépp projet bu ñu taxawal.
Regroupé huit pays francophones ak ñoo xamante ni dañuy liggéey ci diplomatie, ay diplomates lañu, ñi nekk ay commissaire de police, ñenn ñi nekk ci ay ONG ci àdduna wërngal képp. Fi mu nekk nii, projet boo xam ne dañuy yemale góor ak jigéen dafa nekk indicateur, nattukaay boo xam ne dañuy gis ne changement social am na.
Loolu nag, ngir mu mën a antu, foo ñu baaxe leen ay jumtuwaay, wan leen gis-gis, jaarale leen ci ay anam yoo xamante ni buñ ci sukkandikoo rek, lépp lu ñu bëgg a amal ci yemale góor ñeeg soxna yi ci projet yooyu ñu mën ko amal.
Ci biir tàggat bi nag, jàng nañ fi lu am solo, comme lu mel ni naka la ñuy jël, naka la ñuy bàyyee xel maanaam bëgg-bëgg yi nga xam ne askan bi am na ko pour suñuy tëgg suñu ay projet. Parce que en général bu ñuy tëgg projet, xëy na ñu ci ëpp Du ñu bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yeyoo, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moom. Donc lii nag daf ñuy jàngal ñi nga xam ni vraiment ñoom ñoo moom projet bi, ñoom ñoo ko war a jëmmal, naka lañ leen ci boole.
Ñu ne nag yenn saay dañuy am yéene bi, waaye nag dina jafe lool ñu mën ko amal ndax xam-xam bi ak jumtuwaay yi ñoom duñ ko am wala sax duñ ko xam.
Di tàggat fii nag mooy projet de développement ak mboolem xeetu projet boo xam ne rek dañ ci war a dugal jigéen ak góor, yemale leen ci. Ñu gis ne que nag dafa nekkoon loo xam ne dañ ko seetlu woon ne projet yi bare bu ñu ñëwee, góor ñi rek la ñuy jéem a suqali, di xaw di fàtte jigéen ñi, wala bu ñuy dugal jigéen ñi dañ leen di dugal ngir rek am naa 50 jigéen, am naa nangam, te fekk dégluwuñu leen, jëluñu en compte li seeni soxla.
Seetlu bi mooy fii ci Afrique am na yokkute bu am bu baax a baax ci lépp lu aju ci égalité femme et homme, maanaam projet yi ñuy taxawal ñu mënta jugal li nga xamante ne mooy yemale góor ñi ak soxna yi. Loolu nag am na lu ci des, moo waral saa su nekk ñuy tàggat ñi nga xamante ne ñooy amal projet yi di ko defar, ñu mën di ci sooraale li ni mel.
Nees def itam ba xeex lu soxal wàllug ndóol fii ci réew bu Sénégal, daal di jëmmal itam lu ñeel wàllug mbay. Jàppale ne PAPSEN daal nay dajale ñenn ci ñoo xamante ni nag ñu ngi yëngu ci wàll wi diggante fa nga xam ne nag moom moo di Thiès ak itam Njaareem ba xam fa nga xam ne moom moo di ca Fatick, ngir rek xool nees def ba rek daal di jëmmal lu ni mel. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye ca Bawol.
Lu jëm.
Formation bi day dañoo couplé pratique ak théorie, moo tax ñi nga xam ne ñooy producteurs yi mën nañoo defaral seen bopp seen jiw.
Wàllu jiwu la ñuy liggéey. Waaw, jiwu lan ñu ne jiwu mbayum dër mooy lu jëm ci légume ak jiwu lu jëm ci fruit. Waaw, nan lañ koy defaree, nan lañ koy amee. Ku ne jiwu tamit war a wax ne jiwu tamit du loo xamante ne ku tëb mën koo def.
Ñu jóge woon ci Diourbel, Fatick ak Thiès, producteurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci CNRA bu Bambey, fi mu nekk nii mën nañoo yore ay toolu limon.
Mais ñun nag ci arbre fruitier dañuy suñu jiwu aussi. Wax naa leen aussi nu ñuy defee pépinière. Pépinière bi, fa ñuy jëlee jiwu yi mooy le parc semencier. Fa ñuy jëlee greffon yi mooy le parc à bois.
Formation bi nag nekk formation bu am solo ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy bénéficiaires yi.
Liñ fi jàng, suñ delloo dinañ ci nekk ci sunu xam-xam yam di continuer di ko def. Sunu xam-xam yam dinañ ko woo mu indil ñu techniciens yi ñu jàpp.
Lii nag buñ ko taxawalee, dañoo bëgg ñi nga xam ne ñooy producteurs yi mën a demal seen bopp.
PAPSEN moom, affaire renforcement de capacité, formation am dafa occuper place bu am solo solo solo, puisque en dehors de 400 hectares ferme yu ñuy def ci ñetti régions yi, Thiès, Diourbel ak Fatick, 400 hectares yi, donc 70 tool. En dehors de yooyu aussi dañuy tàggat producteurs yi, donc nu ñuy defaree agriculture boo xam ne bu mucc ayib et puis boo xam ne aussi doo utiliser ay produits chimiques yooyu yëpp, donc une agriculture biologique.
Formation bi di ñaareel bi yoon ñu koy amal bi ñu tàmbalee at bi ba léegi. Ñu ngi ko dugal ci résultat 2 ci composante 1 bu PAPSEN.
Jaajëf Babacar. Mbokk ñu àddu ci leneen muy li nga xam ne moom la yéen kaay xëy fësal ni ki tey ci gaaw bi. Mohamed Alimou Ba la ñu ciy àndal.
Dal leen ak jàmm. Démb kii di Ayib Daffé, mandataire Ousmane Sonko bi, dafa dellu si yoon fële ci Direction générale des élections ngir dem jëli fiche parrainage Ousmane Sonko. Bi mu fa yegsee, waa DGE ne ko: "Yow, lan lañ la waxoon démb? Bul ñëw, ñëwaate nga, fiche parrainage amul, duñ la ko jox." Sama naataango bi di journal L'Info ne ah, Ayib Daffé dafa dem retourner produit, dañ ko refoulé, daanaka dugul sax. Kooku laaj leen: "Waa loolu lan moo tax doo leen jox suñu fiche parrainage? Lan la? Décision de justice bi amoo fi. Ñun kii di Sabassy Faye si ñëw ko ordonnance boobu anamu waaye yéen doo leen jox suñu fiche parrainage." Sama naataango bi di journal Tribune ne ah waa lii mooy lan? Waaw, lii xanaa DGE moo ëpp doole kii di magistrat yi? Waaw, ndaxte ku nekk xam na juge Sabassy Faye def na lu ñuy woowee ordonnance. Juge bu def ordonnance ne ah, nañ dugalaat kii di Ousmane Sonko ci fiche, ci liste électorale yi. Journal Les Échos ne waaw, lii mooy lan? Lii lu inacceptable la. DG xanaa DG léegi moom réew mi. Ah, journal Les Échos jox parole avocat état du Sénégal, avocat Ousmane Sonko, ñu ne: "Waaw, yéen xanaa liiru leen loi bi? Waa DG, liiru leen loi bi? Lu mu wax dafa ne immédiatement bu fekkee ni juge bi dafa dogal ngeen war a réintégrer Ousmane Sonko, ni ñu war a dañ ngeen ko war a def immédiatement, ci saasa dañ ko war a joxe." Vox Populi ne ah, DGE de moom mi ngi accroché wu ci recours des avocats de l'État. Daanaka DGE moom nee na ñun joxewuñu fiche de parrainage.
Jaajëf Mohamed Ali Mouba, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yéen itam naka noonu fi la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi. Dig daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, 19h30 lay doon ak itam 20h. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, benn waxtu dinaa fi teew jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. 19h30 itam ma defee ko noonu ak yéen. Ginnaaw lu ni mel, ñaan leen jàmm te di leen ñaanal kendal ak jàmm. Wéy leen ak programme bu Télévision Futurs Médias.